Xoolal chef, day am impression lii nii dañuy ñàkk imaginer débordement du am parce que lii presse bi la, comprendre chef? Waaw, ñun ñoo yor protocole am.
D'accord.
Ok, lii nii presse bi la.
Waaw.
Dañuy am impression am sécurité bi ñoo ngi nii taxaw, yéen cordon bi fee ngeen koy def pour mën a yéeg ci kaw seen.
Moom dafa war a am interview balaa muy yéeg.
Waaw, impression la bu de 3 minutes. C'est bon.
Chef, lan mooy baax?
Amu jot.
Doo mën a romb. Doo mën a romb.
Muy si ngeen lu extraordinaire. Nit ki su bëggee dëkkam nii la war a def. La ñuy wax ni gëm-gëm fii la war a ne, waaye cofeel fii lay ne.
Dëgg la.
Bu ko neexoon toog Ndakaaru waxal Pape Fall kontaan naa.